Gis nga Ousmane Sonko, démb El Hadj Malick Ndiaye dani Sonko xajul ci salle, mais Sonko mën nañ ko sax investir fu gën a xat salle. Bu leen gars yi aayee akapes, nañu ko muñ te toog. Sonko est déjà investi dans les cœurs, kenn amu ci pexe, xol yi ñoo ko investir ba noppi. Bu ñu leen joxee akapes nañu def, bu ñu leen ko joxul, bu ñu jéem a ut salle, nañu bàyyi te saxal investiture ba, parce que déjà xol yi investir nañu ko ba noppi. Kenn mënut a nekk situation bu Ousmane Sonko nekk, am doole ni nga am ni Sonko amee doole ci Sénégal, di doxal comme ni muy doxalee, nekk ci kaso ba di doxal comme ni muy doxalee. Ñu dee tabal di la investir, di la xeexal, di la déposer, te yow xëyaloo nit ñi fenn. Waaye na mu teefu Yàlla la. Baye Moussa, Yàlla mayul ñu bëri, ñu bëri laa wax, Yàlla mayu leen. Nga tooñ leen avancé, nga bëgg leen avancé. Moustapha Guirassy, école am bokk na ci école yi gën a baax Sénégal.
Dëgg la.
Yi ëpp matière yu muy jàngale, yi ëpp ay programme yu muy def. Te gis nga IAM dina am sax beneen ouverture ci wàllu même contextualiser xam-xamu l'islam ak politique bi ñuy dund tey pour mën a changer comportement wu suñu ay dirigeants. Exemple yenn ci ay leaders wala ay hommes d'administration yu am xam-xam wala ay nit yu nekk ci justice yu am xam-xam, pour ñu am benn programme bu mën a yeewaat nit ñi ci ñu xam ne nekk ci biir gouvernance waru laa tax a doon ab sàcc wala mu def ci yow arrogance. Guirassy moomu nga xam ni école am moo ëpp, bokk na ci ëpp doole ci ni ñuy jàngalee développement personnel. Moom ci waxam moo ni Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may loo xam ni te Guirassy wax dëgg Yàlla namul nguur. Moom moo ni Ousmane Sonko benn yoon la wax ni bi Idrissa Seck ñëwee sama kër, bi may xëdd benn dugub laa xëdde. Nee na ci weeru koor googu, képp ku doon jaay benn dugub ba nga def chiffre d'affaires, boo doon xaar 50 000 pour mën a taxaw sa njaboot, tu as 200 000. Dafa romb sax triplé. Loolu c'est pas donné à tout le monde parce que ngelaw bu upp la, et il a parfaitement raison. Tey lépp lu Ousmane Sonko, benn booy waxoon na ko, booy bi nekkoon chaîne de Ahmed bi, Kona. Kona, xam ngeen Kona?
Kona, waaw.
Tey ñu ko doon seet te mu daw.
Waaw.
Ndeysaan, suñu doom yëpp daw nañu ndax ba ñu teg leen loxo. Kona dafa am benn jour mu ni président Macky Sall mooy président de la République du Sénégal, nag ko ñëpp nangul, ñun ñoo ko fal, mais Ousmane Sonko mooy président légitime. Man nag maa ngi comprendre li mu wax bi ma dégluwaatee waxtaanu sëñ Cheikh, mu ni légitimité bokkul ak nga nekk président boo xam dañ la fal. Légitimité mooy majorité population bi ni la waaw yow la, majorité population bi.
Ni la yow la.
Waxuma majorité électorale bi de, majorité population bi ànd ci li ngay doxale, loolu mooy légitimité. Léegi Kona moom mu ni Ousmane Sonko mooy président par légitimité. Ku ñàkkati Sénégal moom la neex, ku ndóolati moom la neex, ku sonnati moom la neex, ku nekkati chômeur moom la neex. Ñu ne ko ah déet, mu ni waaw, parce que Sonko bu ne kaay leen dem ca tool ya, ku musta laal illeer di nga dem bay.
Dëgg la.
Bu jëndee benn saaku soble jaay ko, xale yépp daañu defee commerce soble, te lu ñu jaay mu jar ndax consommateur yi dañuy lekk soble. Bu ne kaay leen jaayi nen, ku xëy jaayi nen, te ku jaay di nga jaral parce que ñéppay togg omelette jour boobu. Bu ne kaay leen jaay këriñ, maa ngi koy jaay, ñépp a koy jaay, te lu ñu jaay mu jar parce que ñéppay boyal jour boobu. Bu ne kaay leen lekk ba ñu dugub ñu xëdde ko, ku jaay ba ñu dugub dootoo lambale, ku doon xiiw kilo 2 kilos ngay xiiw wala 5 kilos te du lamb, day jar. Ku diw lekk diwu fajar daan tax xel ñeñ ñi, bu bëccëgee da ngay sawar doo xeex ñeñ ñi te bañu dugub ngay ndekkee. Kon mboota ngi ci biir booy bi, loolu la wax de Kona. Mu nekk idée bu doy waar bu am solo, il a parfaitement raison à 100 %. Moustapha Guirassy moo ko dëggalaat ci waxtaanam bi, nee na lu mu laal mu am barke, ba ci misaalu beñe dugub bi mu doon xëddee. Mais liñ ciy dégg di ko ci jànge mooy li des ci yëf yi aajitul xuloo, aajitul xeex, ngelawu changement upp na.
Ci loxo Sonko lay jaar, ci loxo keneen lay jaar, de toute façon changement dina am. Ki changement bi aw ci loxoom, même bu doonul Ousmane Sonko, il est obligé, il est tenu pour mu liggéey ak Ousmane Sonko, parce que liy def koom-koom gi ànd ak espoir ci Sénégal ak sénégalais yi, guddi yii ñu toll, ci biddiwam la ko Yàlla dëxëñ. Baye Moussa, ay maîtrisards, ay licenciés, ñu am xam-xam, ñu am licence, am maîtrise, am doctorat, jàng diine, jàng beneen science, ëpp Ousmane Sonko xam-xam, mag ko, ëpp ko alal, gën koo xejj ci àdduna, gën koo belli, ëpp ko lépp, ñooy noyyee Ousmane Sonko. Fu mu leen xëyal?
Fenn.
Parce que ñooñu dañu am espoir, xam fi Sénégal mën a egg ci changement, te ñu ne bu nekkee ci loxo xale bii, dana fa yegg, te Sénégal dafa war a yegg. Ay ñoom professeur Ndiaye bi nekk Suisse, ay ñoom ay ponkal ñoo xam ne fu ñu teg seen tànk. Aju ñuy présenté wu ñun ñooy kan. Parce que ñépp a leen xam. Ay Tarek Ramadan di joxe ay exemple, di wax ci yoo xam ne da nga xam ni kii fu mu ñu xëyal.
Fenn.
Fan la demal nit yi?
Ci dëgg.
Lan la am lu kenn amul?
Dëgg.
Mais sénégalais yi ñoo yëg ni changement dafa am, te kii nii li mu woote ak li mu wax mooy li mën a indi changement. Est-ce que moom lay doon wala du doon moom? Mais kii folof, il est obligé mu liggéey ak Ousmane Sonko force bu ñu bëggee génn ci gudde gi mu nekk. Ba tax na gis nga Xalifa, li nga laaj autorisation, Baye Moussa, administration wax waaw wala ñàkk wax waaw. Conseil bi may jox ñoom Malick Ndiaye, du jamonoy xuloo, du jamonoy xëccoo, du jamonoy xëxante, du jamonoy mbiijoo ak mbaaloo. Du jamonoy permettre kenn moon la banga bangam, jamonoy tekk la, tekk ak organisé ba bis ba. Jolof moom dana am changement. Yàlla xam na ko.
Voilà, El Hadj Mansour, ki nga xam ne moo nar a gouverner Sénégal à partir de 25 février, nar naa sonn de. Nar naa sonn de ndax li mu fekk Sénégal yépp.
Non, du sonn. Déedéet, du sonn. Na jël li waa Sénégal am, mu gouverner ko waa Sénégal. Mami, bari na jikko ju feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon ñaan Yàlla, yàlla nañu musal ci ñàkk ak nay.
Ñàkk ak nay.
Ñàkk ak nay bokk na ci jàngoro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gën a ñaan. Ñàkk bokk na ci, nay bokk na ci. Sénégalais yi loolu moo leen dal. Ñi accaparé suñu koom dañoo nay. Ñi moom koom yi war ci am seen cër, dañu leen ko xañ ba ñu ñàkk. Boo lijjantee ñaar yooyu kese, jubóog sénégalais yi. Lijjantil ñaar yooyu rek. Yow neel Moussa Thiam, yow ingénieur nga, waaw, mun ngaa tabax diggante tali diggante Ten Tubaab ak campement Ngeko? Moussa ni waaw. Defal étude. Moussa def étude. Mu ni Moussa yaa gagné marché bi. Moussa dem loué 10 camion am, day gaawantu chantier boobu noppi. Parce que 7 kilomètres dong lañ ko jox bu mu dóor ko. Day gaaw chantier boobu nag 3 mois fekk liggéey bi noppi na. Moussa employé na 60 personnes, liggéeyloo na 10 camions, chantier ba noppi na, jot na xaalisam. Léegi nag Moussa Thiam yi mel noonu ci jamono ji dañuy liggéey ba noppi topp ci seen xaalis 10 at. Duñ leen fay.
Oh.
Xam naa ay entrepreneur yoo xam ne tëj nañu leen sax kaso, ndax xam nga lan? Parce que dañu demoon ci seen ay fournisseurs, ñu lebal leen ndax li ñuy gagné marché d'état. Mujj fournisseurs yi topp leen ba mujj gi ñu tëj, ñu porte leen plainte, ñu dugal leen kaso. Te lenn teewul ñu fayeeku seen xaalis lu dul caprice ay soi-disant inspecteurs yu nekk ay trésor nangam nangam ak di am lu ñuy laaj.
Oh.
Boo nekkee ko naqari dara ni non, man du ma def loolu. Ça c'est mon argent, ça m'appartient. Je suis un chef d'entreprise, damay fay ñi ma doon liggéeyal. Ok, ça boo ko mënee baax na, bloqué sa xaalis. Kenn xamul ñaata dossier yu mel noonu ñoo nekk tey seen xaalis di circuler ci biir trésor public. Caprice benn jeune dong moo tax fayuñu leen seen xaalis. Mën naa la ci génne ay nit ñu ma xam, ñu may wax lan, ñu may wax waxtaan la, ñu may jëflanteel, ñu may bokkal fu ñuy fréquenter di lekk suñu yeelu gannaaw guddi gu nekk, tey naan suñu supp jinax guddi gu nekk. Ma xam ci ñu ci doon ay victime ci wàllu boobu noonu. Yooyu day dakk mami. Bu Moussa tabaxee benn yoon gaaw noppi ak ñamu liggéeyloo yëpp daal di jot xaalisam ci bu gaaw. Ñu ni Xalifa, yow entrepreneur nga, mën ngaa tabax diggante Ten Tubaab ba Xabaan. Moussa gañewul, Xalifa gañewul. Moussa marché ba mu gañe, bu ci amee bénéfice su 5 millions, du am lu mu ko apporter. Bu amee bénéfice su 15 millions, du mën a dem commencer jëndi benn matériel bu mu amul woon. Après ñu joxaat ko beneen marché. Président Macky Sall, programme bii ñuy wax programme désenclavement
rural.
Rural boobu noonu.
Nga xam ne 500 milliards lañ koy defaree pour 5 ans, at bu nekk 100 milliards. Ci la Bougane tumaale woon Mansour Faye ci ak jalgati gu ci am, te ba léegi Mansour kalaamee gu ko, naan ko da ngaa bëgg ko la tëj waaye du ma la tëj. Sénégal yi soxlawuñu loolu, ay leeral. Bougane li mu wax dëgg la wala du dëgg?
Wallaahi.
Bougane li mu wax fu leer la ko teg, génne ay këyit, ba léegi kenn weddeegu ko. Programme boobu tey yenn entreprise ñoo koy liggéey.
Kenn xam.
Programme boobu tey bokk na ci diggante yi tali bi ma lay wax nii, campement Ngexoo ak Tassette, muy yoon bu bon ba léegi xalifa yoon baa nga fa kenn laal.
Kañ lañ koy commencé?
Kañ lañu koy commencé? Nguur gaa ngi waaj a jeex.
Wallaahi.
Est-ce que programme boobu dana continuer? Ñu seetaan entreprise yi nekk ci dëkk bi liggéeyuñu.
Mais fan yii la passé waxuñ fi woon wax pose première pierre.
Liggéey di
Anamu?
Man ko liggéey di encaissé.
Teg nañ ko fa kay première pierre.
Boobu ba léegi ay weer ci ginnaaw.
Boobu Abdou Diouf a jëkkoon a teg première pierre ba tali boobu. Tali boobu damaa foog dafa am jinne ju ba ñu tali.
Jamono Abdou
Yoon bi jógee campement Ngexoo aw tent ba dem ba Tassette, damaa foog dafa am jinne ju fa ne ju koy bañ. Abdou Diouf a tegoon première pierre.
Abdoulaye Wade jaar te Macky ngi jeex.
Abdoulaye Wade jaar fa ku falu ku ne. Abdoulaye Wade bi muy def Guana Jilaax, booy dem Jilaax fi Guana nekk, yoon boobu moo gën a gaaw. Da ngay dem ba dëkk bi ñuy wax njiite ak daa kii njenne, nga jàdd dugg. Boo fa awee tey la tali bi gën a bon. Abdoulaye Wade dañu woon foofu daf koy def tali. Boole nañ ko ci programme désenclavement rural bu Macky Sall bii nii. Ba léegi kenn tegu ko fa tànk. Chaque année ñu teg fa xeer te tale guñu ko. Yu mel noonu. Mami, pour nga régler ko ci Sénégal yi dafa yomb. Joxal ku nekk li mu am.